Yenn saay damay gis jigéen naan duma gën a bëgg sama jëkkër samay mbokk. Ay reetaana may jàpp sax. Yaa ngi nekk ak sa jëkkër ci biir kër gi. Sa jëkkër mu ngi souffrir. Yaa ngi liggéey, yaa ko ëppale salaire. Sa jëkkër day foraatu, amul am gu rëy. Saabu bu ngay sangoo sax moom moo la koy jëndal. Sa jëkkër fu ne mu taxaw fa di lebaan. Yow yaa ngi ci tontine yi. Boo gañee tontine nga nëbb sa kër yaay, boo gañee avec nga nëbb sa kër yaay. Yaa ngi dajale sa xaalis, jënd say terrain, tabax ko ba mu ne boy. Fi nga tabax nga jël ko luye ko sa jëkkër. Sa jëkkër di souffrir, weer wu ne muy dëbb dëbbal pour lu muy fayee luyaas ba. Xamul ne kër gi mu luye noonu yow yaa ko moom. Luye sa jëkkër, luye waat ñeneen ci côté bi. Sa jëkkër di fay chaque weer, ñeneen ñi nga luye waat ñu lay fay chaque weer. Sa jëkkër di souffrir rek, di daanu di jóg, di daanu di jóg. Te kër gi nga luye, sa jëkkër luye, yow yaay borom. Yàlla mu ngi lay gis de, Yàlla mu ngi lay gis, te Yàlla dina la toroxal ba nga gis ko. Dinga ko gis.